Café Touba Baxdaad, café gi ñëppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت اللقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير شيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaar waa daara Xikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam, seen mbokk Saalix Si di leen ko defal. Waa daara Xikmatul Yawmi di internat yi ñu ubbil Serigne Touba di ko ci liggéeyal, mu nekk Touba ak Thiès, ñoo leen di may xikma bi. Ku ci bëgg leeral ngir bëgg fee andi sa tuut tànk ñu jàngal ko, yar ko ci ak taalibe, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyale li nu tàmbale woon ak yéen fan yi ci xasid wu tedd gi ngeen di dégg ci suuf, dañ ciy barkeeloo bayit wi di tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati, te ñu nekkoon ci Tuuba fan yi nim ñëwee ci alquranul karim ak hadis yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Am na hadis bu yonente bi sax sallallahu alayhi wa sallam wax ne Tuuba de garab la gu nekk àddina goo xam ne nii doxub 100 at taxut nga jot ker ga ci ku war, maanaam ku war ci luy daw 100 at mën nga koo dox te doo jot fa ker ga yem. Kon nga xam ne yaatuwaayu loolu sunu borom tabaaraka wa taala rek moo ko xam. Mu jagleel ko nag sunu yaakaar ak Cheikh al Xadim Xaadimu Rasul, mu duppee ko dëkkam bu tedd bii di Tuuba. Mu àggoon ko foo xam ne nii yéemoon na ñëpp. Sunu borom nattu ko nag ba lim fi dëkk ci zaahir sax bariwut lu jiitu muy dem ci géej gi. Waaye diirub tukki bi ak bi mu ñibbisee it fu mu mën a nekk bitim réew, ci Mauritanie ak Jolof ak Njaareem ak bu masaana dégg ñuy waxtaanee Tuuba wala mu gis ñu fa jóge, lam nekkoon da koy bàyyi, jox leen yitte yoo xam dana yéem ñëpp ngir fa ko dëkk bi tolloon. Am na bis Njaareem mu nekk fa, am ñu jógee fii ci Tuuba dem siyaare ji ko. Mu ne leen: yéen a jógee ci sama dëkk bu tedd ba di Tuuba? Ñu ne ko waaw. Mu ne leen: xam ngeen la tax ma sanc ko? Ñu ne ko bëgg nañ koo xam. Mu tomb juróom benni tomb, tomb ñaari tomb, tombaat ñaari tomb ci kawam, tombaat yeneen ñaari tomb ci kaw. Daal jël loxom bu tedd ba teg ci ñaari tomb yu njëkk yi, daal ne Tuuba day yaara tax ma sanc ko, muy daw nit ñi ak daw li ci yoxoy nit ñi. Daal di teg loxom bu tedd ba ci ñaari tomb yee ci topp, ne ba ma koy sanc it yaar laa fa fekk, muy winde ak caawo. Winde mooy néegi pël yu ñàkk solo yooyu nga xam ne ay bant laa ki ñax, bu ñuy màngaan moom la ñuy defar, bu ñuy toxu ba ko fa. Caaw mooy yoon su sew soos yi nga xam jur gi dañ fa yàgg a jaar ba mu doon as rëdd. Loolu mooy fekku fa dara rek. Kon ab gott la woon ba mu koy sanc. Mu ne ba ma ko sancee it yaarama fa fekk, muy ku Yàlla rek ku ñor te muy wut Yàlla, ak ku àdduna rek ku ñor te muy mbubboo Yàlla. Daal ne ki Yàlla rek ku ñor te muy wut Yàlla, danaa ko jàpp di ko wommat ba jébbal ko Yàlla. Te ab murid waxoon na ne kat dara waru koo yitteel lu dul ngërëmul Yàlla. Isil muridu laa yuridu abada gayra ridar rahmani ay su xasada. De la waxaat ne kii yóbboo ca Yàlla yi nga xam ne mooy sayxul murabbi, dara waru koo yitteel ci taalibe bi lu dul yóbbu ko ci Yàlla rek. Isil murabbi laa yuridu fil murid illa al wusula naajiyan min al marid. Kon dëkk la boo xam ne ni dëkk bu tedda tedd la.
Dëkk bu sun borom wormaal la. Te wax na ci Alxuraan ne wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa xayrun lahu. Lu Yàlla wormaal de, ku ko màggal moo gën ci yow, da nga am aw yiw. Kon nga xam ne ku ko màggalut, safaan ba mën na laa dal. Moo tax Sëñ Musaa Ka day wax di soññ ñi nga xam ne dañuy toxoo ci seeni dëkki cosaan di ñëw Tuubaa, di leen laabiire ni ñu dëkki Tuubaa, di leen wax ne: tuxul tuxul ci ay xaraam, sancal ci ay maraam, bàyyi xaraam, bàyyi ciweel duna malaam. Seex Bàmba nee na loolu moo di dëkkam, ku ko mënul doob dëkkandoom, doo mbokkam. Bari na koy toxu di dëkki Tuubaa te xàmmiwoo zaahir sa ak baatin ba, ngir ku fa jaamu Yàlla ful sa mayya, waaye ku moy Yàlla mu ful sa moyya. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Tuubaa nag maanaa la fépp fu ab jullit nekk te sax ci ndigali suñu Borom yi tabaaraka wa taala te wattandiku ay tereem, yaa nga Tuubaa, te foofa la Sëñ Tuubaa dëkk. Ndax moom wax na ca Majmuwa ne képp ku bëgg a dëkk ci kër goo xam ne boo fay toxoo ko àjjana ngay jawale, doo jàdd fenn, na nga dëkk ci ndigali Yàlla yi, ndax man Sëriñ Tuubaa foofa laa dëkk. Ku fa dëkk te jóge woo fa, sama dëkkandoo nga boo xam ne duñ tàqalikoo maag yow. Te foofa nga dëkk fa day laaj nga toxoo ci tere Yàlla yi. Moo tax mu ne: man araada an yaskuna maskanan la yantaxilu minhu illa ila al janna fal yaskun fi awamirillahi al jamil allati hiya maskanul xadim. Man sakana fiha sakana mahi wala yufaariquni hatta yufaariquha wal yantaqil min nawahillahil jalil. Kon loolu mooy Tuuba. Kon nañ góorgóorlu bu baax, xam nuñ fi nekkee ak nuñ fi dëkkee, buñ fi bëggee nekk tey ak ëllëg. Ah, nit mën na fee nekk tey de te du fi nekk bu ëllëgee, ndax Sëñ Tuubaa noon na day ki wut Yàlla te Yàlla rek ñor ko jaaxaluma, danaa ko jébbal Yàlla. Ki àdduna rek ñor tamit mbubboo Yàlla jaaxaluma, ndax àdduna Yàlla jox na ma ko te doyuma ko dara. Kenn rek ma jaaxal, muy koo xam ne ni ma Yàlla def neexu ko. Waaye Tuubaa it ku fi dëkkee dëkkin woo xam ne nii bokkut ak na ko borom sancee ak nam ko taxawalee, nee na ah, li la tax a jóg muy àdduna mën nga koo am, waaye bu ëllëgee la ma sama borom jox ba ma koy seddoog sama ñoñ, boo ñëwee taxawuma danaa la ne motuma xoolee gët kat, ndax lañ seexoon joxoon na la ko ci àdduna. Kon nag ku fi bëgg a dëkk tey ak ëllëg, da ngay dëkk ci ndigale suñu borom yi te wattandiku ay teram. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ñoo ngi sant ak jaajëfal mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi ci jàppale gi ñu jàppale waa daara Hikmatul Yawmi, di soññaat tamit ñi bokk ci jamhiya bi, association bi, di leen xamal ne carte yi ñoo ngi koy yeesal. Ku ci yoroon carte bu yàgg te amoo ci carte yu yees yi ñu tàmbalee yeesal ci weer wi jëm kaw, na nga feeñu sëñ Mame Baba Ndongo mu feeñ mu yeesalal saw carte. Ñi amagul carte itam tey dégg sunu kàddu, ñoo ngi leen di woo ci liggéey bi nga xam bi ñu ngi koy liggéeyal lislaam, di ko liggéeyal Serigne Touba, ñu ñëw jàppale ñu. Di sant it bonne volonté yi nga xam ne nii ñoo ngi def seen dara ci daara ji ngir la naroon a diis woyof ci nun, te dañ koy liggéeyale ñoom it Sëñ Touba. Te Seex Saalihu Mbakke noonu na kuy liggéeyal Sëñ Touba jarte yaram, ndax lam cay amee. Ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woo Sëriñ Mame Baba Ndongo, moom mooy yeesal carte yi, moo koy jaayit ñi amagul carte ci 77 202 33 75, wala nga woote ci numéro Hikma bi te mooy 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii macc, ñii notari, ñii njambaan ko. Ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.